يا ابن الذي من عمري قد بقي في السمر والخدمة زاكيا.
Ginnaaw ndigal li bàyyikoon ci Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke radiyallahu taala anhu, yàlla na nu ko Yàlla fayal, ci yeesaluk Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacke, xalif général kullu murit, wàcc ci journée mondiale Cheikh Amadou Bamba, di kuréel gu yaatu tasaaroo ci mboolem àddina bi yëpp, ñooy dellu am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali 12e édition journée mondiale Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul bi la ñu jàpp fas yéene ko amal niki samedi dëppook le 29 avril ci atum 2023 file ci Ndakaaru Parcelles. Ñu ne programme ba ci bis ba daañu ko door 11h, 11 waxtu, ak marche pacifique, dox sant Serigne Touba Khadim Rasoul, boole ko ak njàngum xasida ak di yëkkati baatub jërëjëfe Serigne Touba, ànd ko ak mboolem kuréel yi nekk ci Parcelles, Ndakaaru ak li ko wër. Ñu ni départ bi nag mi ngi amee ci Parcelles Assainies unité 7, ci kër Cheikh Mahamadul Mourtada Mbacke, bu 11h jotee. Nam ko jeexale itam Padoua ci mbaarum Serigne Fallou mi. Buñ fa àggee daañu fa amal cérémonie bu am solo, daañu fa itam jàng discours yi ci ay làkk yu bëri te wuute, daañu fa itam leeral thème ren bi te moo di islam mooy diine jàmm, islam moo di diine xam-xam, islam moo di diine teranga, te misaal mi di yoonu murit, ki koy def di Serigne Mamadou Lamine Sow imam. Ginnaaw loolu Serigne Modou Mamoun Mbacke moom Cheikh Mahamadou Fadal Mbacke tëj jotaay bi, ñaanal mbooloo mi, yeewi leen. Ci biir programme journée bi itam daañu amal ay jotaay en direct ci internet bi, ànd ko ak ay boroomi xam-xam ci ay waxtaan ak jàngat jëme ci bés bu am solo bile. Ba tax ñu di koy gël bokki jullit ak bokki taalibe yi, mboolem xarit yi, soppe yi, rawatina mboolem yaakaar Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. 12e édition journée mondiale Cheikh Amadou Bamba, samedi le 29 avril ci atum 2023, fii la ci Ndakaaru, Parcelles unité 7. Di ñaan ku ca teew Serigne Touba faj sa aajo fii ak fanu jëm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يطيب الفؤاد سور البيت مع المدينة قبيل الفوت.
Jërëjëf Serigne Touba.
Mbokki taalibe yi, mbokki yi ñuy déglu ak di ñu seetaan yëpp ci àdduna si ak fu ngeen mën nekk, ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal, ci diaspora bi fépp rek, ñu ngi leen di nuyu, leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Te ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp ma àggale ko ci sago te nu fekk te ànd ko moom. Noonu lañ ko ñaanale njabootu Serigne Touba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko ñaanal islam bépp, di ko ñaanal Sénégal gépp, di ko ñaanal jullit yëpp, di ko ñaanal waa Sénégal ak waa Afrique yëpp. Di leen fàttali nag, di fàttali suñu bopp bis bi nga xam ne ñu ngi ko jotoon ci ndigalu Cheikh Sidil Mokhtar, mooy bis bu ñu waree bis ba dellu si, ñu ciy sant Serigne Touba te di ko woote, di ko jaar jaar ñaan bokk taalibe bi yëpp ñu jàpp ci, te Serigne Mountakha fedd li ko yeesalaat ko. Li ko loola moo di bis bu ñu waree bu bis ba dellu si, dañoo amoon ndigalu def journée mondiale Cheikh sant Cheikh Ahmadou Bamba, ñëpp ñu ànd ci di wax Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf. Ñu ko xamee nag dinañ ko def ay at, def ci édition yu bare bare ba mu tasaaroo ba tasaaroo ci biir Sénégal, ba tasaaroo ci biti Sénégal. Te jërëjëf Serigne Touba ñaan la, te Serigne Abdou Khadir Mbacké waxoon na ne jaamu Yàlla féetewu ko. Jërëjëf Serigne Touba, jaamu Yàlla féetewu ko. Kon kooku jaamu Yàlla gu rëy la, sant Yàlla, ñaan ci Yàlla ci barkeb Serigne Touba moom nga xam ne dara jàmm na lu ne. Ndigal moom kenn du ko jot di ko bàyyi. Nañ ci gën a góorgóorlu lañu mënoon, te Yàlla dimbali lañ ci ba lañ ciy def lépp, Yàlla nangul ñu ko ci barkeb Serigne Touba. Yàlla nañ ci àgg jàmm, taxawee ko ni ko sëñ bi bëggee, te sëñ bi nangul nañ ko ni mu tollee, barkeb Cheikh Ahmadou Fadel, barkeb Cheikh Khadim.
Jërëjëf Serigne Touba.